شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب.
Asaaniid yi lañ jàng, xadis bi wér na wala wérut, ca la ñuy def seenu dund. Te xadis bi bu wéree ba pare dafa am maana moo war a sonne, mooy matn bi. Bu amee maana moo war a sonne ba téye ko, dafa am taxqiq, da nga ko war a jihaad pour samp ko, pour amal ko. Léegi nag ñoom dañoo jël seen dund yépp yamale ko ci xadis bi wér na wala bi wérul. Loolu defoon nañ ko bu yàgg ci asru tadwin. Jullit ñi defoon nañ ko bu yàgg ci asru tadwin. Ñoom Buxaari, ñoom ñëpp seen liggéey doo ko rep boo buñ koy répété. Ñun nañu def laneen lañu deful ñoom, mooy li wér nañ ko jëmmal, li wér nañ ko jëmmal, nañ ko taxqiq. Xadis yi wér mënuñu koo jëfee. Nit ñi nag dellu na ci asru tadwin parce que loolaa gën a neex. Werante dong la bu amul benn kii, doo ci joteeg buur, kenn du la ci mere, doo ci tooñ kenn. Yow da ngay toog sa ruq rek di werante lii wér na wala wérut. Dafa yomb de, dafa yomb de. Ak toog muy dox la nag, ak toog muy dox dong la, ak toog muy dox dong la. Téere Yàlla bi da ko wàcce ngir ñu jëmmal ko, xadiis yonent bi da ko wàcce ngir ñu jëmmal ko, mooy jëfe ko mu nekk ay réalité sociaux. Bu la nee defal nangam, góorgóorlu kër-kër yi ba def ko, mooy effort bi. Boo xasee xam ne lii la la wax ba mu leer ci sa bopp, sëñ bi jarul nga fay nekk di rey sa bopp ci yeneen. Dañ ni la gasal teen bi ndax ñu am ndox mënu naan. Nga jël ki lay wax ba gasal teen bi, baatub gasal teen bi nga nekk fa di ko leeraab. Marwaa ngi lay bëgg a rey, di bëgg a rey say mbokk, nga nekk fa. Wala ñu ni la yow boo demee ca tool ya, na nga bay, na nga bay, na nga fexe ba tool bi ba mu booy, nga ànd ak sa morom ñëw ni kii ni la ñun bu ñuy baykat, kii ñu wax baykat lim ci jublu mooy nañ ko def waar. Kenn ki ni ko déedéet, dañ koy dëpp néeg. Keneen ki ni ko déedéet, dañ koy làndak. Loolu sax xale yi xamuñu ko, bayin yooyu. Dëpp néeg mooy di bay lu mel ni lu ron wër la, ngay wër def nii, ëllëer bi di ron di def nii, ba boo doon wut ab néeg mën nga ko caa dëkk. Aw mbayin la. Waar mooy ngeen def nii. Waaw, ñu nekk di werante ci mbayin bi ak ki ñu digal nam ñu ko digalee ba far bayuñu ba tool bi far booy, est-ce que danañu am ndam? Kon xadis loolu mooy problème bi. Kon masdar bi mi ngi noonu, moom xadis xam-xam bu ñu war a sonne la, waaye sonne ñaari surtout matn bi, parce que kii bi sanad bi ñi ci doon liggéey te jekk woon ko jëpp nekkoon ci jamono joo xam ne mënta dellu si. Moyens ya ñu amoon ñoom Buxaari amoon ci setal sanadub xadis, ñun mënuñu koo am. Jege gam jege woon jamono ja mënuñu koo jege. Liggéey ba mu defit mënuñu koo dindi, mënuñoo def lu dul nangul ko ko. Li ci des nag mooy ñu xool ñun suñu jamono lan lañ ci mën a def. Loolu donc ñaareelu aslu kii ngoog. Ñetteelu aslu bi mooy aqwalu saxaaba. Saxaaba yi, attention, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woon benn jëmm bu nekk beru di dund dara. Dafa àndoon ak communauté, ab société ñuy dund di jaxasoo, di ami njaboot, di dund, di dem ak ñëw. Ñooñu dañoo amoon lu ñu dégg lu ñu déggul ñun. Ndax dañ ñoo rawee yu bari, dañ ñoo rawee di ay arab yu set yu nekk ci jamono ji nga xam ne langu arab boo ci waxee benn baat kenn du ko laajte. Tey ji yow boo demee, yow mii li ngay dégg-dégg wolof, jàng nga ba am doctorat, mais boo demee ci kaw ga nga dëkk, sa maama la gën a dégg wolof. Sa maam moomu jàngul sax feru iji, mais dafa dundul fi wolof yàqoo, fi langue ba yàqoo. Yow nag da ngaa dund fi langue bi yàqoo, ca marché ma ngay évoluer ak école ba, kii naan la damay def nii, damay def nii, di wax ay baat yoo xam ni baat yu yàqu la nga di ko jëfandikoo. Moo tax sa langue wolof setul. Sa maam mais nga xam ne nag moom fa mu juddoo ca bii allugawiyaam soppiku ko, kooku na muy dégge olof doo ko ni dégg. Moo xam tukulóor nga, moo xam séeréer nga, ak xeet woo mën a doon, sa maam jooju moo lay gën a dégg langue boobu. Noonu lañu saxaaba yi gën a dégge arab. Du am njàng, am na saxaaba yoo xam feruñu woon ijji sax, mais ñooñu gën a dégg arab parce que ñoo dund ci jamono jooju. Muy benn. Ñaareel bi, ñu gën ñoo xam yonent bi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ku dëkk ak moom, di dund ak moom, di ko gis, gëm ko, ànd ak moom ci mission bi, man koo laaj mu tontu la. Sëñ bi, loolu faveur la. Amit chance bu ñu juumoon, yonent bi ni leen nii ngeen di def duni. Yow boo juumee mën naa am sa njuumte loolu ca ngay dee. Kon ñooñu seeni wax ci Alxuraan du tolloog suñuy wax ci Alxuraan, seen déggin du tolloog suñu déggin, ci raison yu bari yoo xam ne yu intellectuel la, du fanatisme, mais yu xam-xame yoo xam ne tey boo noon tey Touba gii, mag ñi fi àndoon ak Serigne Touba ñooñu gën a xam Serigne Touba. Loolu kenn du ko weddi, kenn du ko weddi, ndax lu bari ñoom ñoo jamonoonteel ak moom. Làkk wam daan làkk ñoom moom lañ daan làkk, culture ba mu ba ko wëroon moo leen wër, mbokk ya ñu am lañu am, ni ñu ñoo bokk seen environnement. Ñaareel bi dañ ko daan gis nii di jonjoog moom, di ko gis muy def, te yow amoo ko. Ñetteel bi, boo def ku ci defoon lu wuuteeg lam bëgg, dala naan yow li nga def du nii, te yow amoo loolu. Kon ñooñu boo noo taxawoon tey ñoo ma gën a dégg Sëñ Tuubaa, damay sukkandiku ci seeni wax, juumoo. Loolu dong la. Boo sukkandikoo ci waxi saxaaba yi juumoo, parce que ñooñu gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu masdar la, masdar bu compliqué la nag, ndax da ngay jàng taarix, njàng mu yaatu la, ndax saxaaba yi mën nañoo wuute, xawlu saxaabi yi nangam, xawlu saxaabi yi, mais am na ay tënk, am na ay tënk yuñ koy tënk yoo xam ni moo koy tax a nekk masdar. Bu ñeenteel bi gënu ci ñàkkul solo nag mooy al lugha al arabiyya. Lugha al arabiyya ku ko déggul mënoo tafsir alquran. Dégg arab nag dafa am ak dégg arab. Arab yi ñuy làkkante, yaani anna hadha rajul wa kada wa kada, arab yi kii ustaas yi di làkkante arab yooyu, arab la, mais dafa évoluer, langue bu évoluer la, di tarjama, ñu coloniser ko fi, ñuy wax ay yeneen xeet dugg ci, nga dem ba da ngay gis ay expression wala ay uslub waxin ci langue anglais wala français ñu indi ko ci arab, nga jël uslub bi tëgge ko baati arab. Kon arab boobu fidèletul ci Alxuraan, yoratul waxinu Alxuraan. Baat yi ñuy wax sax dafa évoluer aussi. Léegi baatub sayaaratun ci Alxuraan, wajaat sayaaratun, sayaaratun mooy lan? Ñun sayaaratun ci ñun mooy lan? Oto. Est-ce que ñeme nga ni sayaaratun mais mooy am? Est-ce que ñeme nga ko? Ñeme woo ko. Léegi kon baat bi évoluer na fi ba benn tur wi la soppiku wut, mais day firi laneen lu bokkut ak la mu doon firi ci jamono jooju. Noonu ngay gise kon ni arabiya bañ soxla pour man mu nekk jumtuwaayu dégg Alxuraan, arabiya boobu mooy al arabiya al qadima. Loolu moo taxoon ñu daan jàng shu'ara u jahiliya, di jàng muallaqaat ca daara ja. Loolu moo taxoon ñu koy jàng. Boo demee ci langue française bi, ku la gën a dégg latin moo la gën a dégg français, ndax cosaani baati français yi latin la. Professeur yi ñoom Senghor ñi ngay gis ne ay latin lañ daan làkk de, loolu lañ daan mane gaañ ku la gën a dégg latin, parce que latin ni mu demee ci français mooy ni al arabia al qadima demee ci arabiya bii ñu làkk ñu. Kon di nga dégg kon ban arab la ñuy wax. Arab boobu lu mënta ñàkk la, cosaan la ci firi alquran, parce que ba ci xadiis yi, ba ci waxi saxaaba yi, ba ci lépp, boo ko mënee dégg, boo déggul arab boobu doo ko mën a dégg, ndax nañ daan waxe. Moo tax nga gis kutubu tafasir, nga gis ay shawahid, Imrul Qays nee na nangam, kon lii ay shahid bii kat mayees na ci a sukkandiku pour dégg. Abdullah Ibn Abbas, ñaari arab yi yu doon xuloo, kenn ki di xëccoog moroomam teen, ab teen, mu ni man kat teen bi maa ko fent, ana alladi fatartuhu. Da doon xuloo rek. Abdullah Ibn Abbas ni kii de jàngal na ma fatiru samawati wal ard, luy fatiru samawati wal ard, ndax moom danoon xuloog moroomam ni ko ana alladi fatartuhu, teen bi maa ko fatr, maa ko maanaam maa ko fent. Fent mooy amal ko, jëlee ko ci ñàkk a nekk. Ñu Mu Abdullah Ibn Abbas ni kii jàngal na ma. Xam nga Abdullah Ibn Abbas ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaanal mu dajeek saxaaba yu mag ya, doonte moom saxaaba la woon, waaye saxaaba bu ndaw la woon ci wàllu âge, mais mu jànge ci saxaaba yu mag yi, yonent bi ñaanal ko mu jànge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di dem ba benn waay boo xam ni xaj na sax tuubam dëgërut, di wax ay waxi xuloom, mu jànge ca moom. Kon certifié ni luga bi moo gën a dëgër moo ko waral. Kon lugal arabiya as lu mënta ñàkk la ci kii. Boo ko deful nag da ngay gis gaa ji day daal di jël yu métti ci baatu arab, ci baat yi. Defe naa ni kon doy na loolu pour ñu mën a wax ci usul yi. Am na furu usul yoo xam ni far'iya la, comme taarix ak jàng, yooyu yëpp usul far'iya lañ koy tudde. Ndax léeg-léeg alquran dugg ci bunt boo xam ne taarix la, yeneen téere wax ca, mu am yu mu romb te bëmbësal, maanaam détaillé wu ko, mënoo gis détail yi lu dul maanaam tey bu la waxoon Zul Qarnayn, est-ce que Alexandre le Grand mooy Zul Qarnayn? Ñi dañ ci werante, mais il faut nga jàng taarix pour xam ndax kooku la wala déet. Ndax xam-xamu taarix moo lay wax ndax moom la wala du moom, parce que moo lay wax ci ban jamono la dund, xissa bi ci ban jamono la am, nga def concordance bi daal ni kon kii la. Donc xam-xam boobu ngay jàng, wala siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng ngi nga koy jàng da lay déggloo sunna, te siira taarix la, da lay déggloo sunna parce que ci ngay xamee xew-xew yi xew ci ban contexte la xewee. Waaye taarixul arab yi ci seen bopp, boo doon tari tey, boo doon firi tey alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, il faut nga jàng taarix pour xam lan mooy xew-xew boobu. Doo ko jànge ci lu dul taarix, di nga xam lan mooy Yaman, Habasha, kan mooy Abrahata, nguur ga fa nekkoon lan la woon, nan lañ demoon. Loolu taarix la, loolu taarix la. Taarix boobu moo lay dimbali pour nga xam ni donc du juz yëpp ngay am taarix, mais juz yu ëpp da nga fay gis taarix. Defe naa ni usul yi pare nañ ci, baax na. Buñ ci gënee xóotal day compliqué. Léegi nag madaarisul quran, madaarisul tafsir, wala benn aslu bi bëggoon naa cee détaillé, waaye dañ nañ def naa li ma ci def doy na, mooy alquran. Léegi madaaris yi dafa am école yi tafsir. École tafsir itam dafay juddu ci góor-góorlu ay mufassiru, am ay nit ñëw topp ko ca. Mën nañoo bañ a fekkante ay jamono, waaye dañuy xool seen mën haju tafsir niroo, ñu boole ni lii école bii la. École tafsir yi bari na, dañuy wax ni sax du nekkut luy taxaw, day continuer, waaye yi ci cosaan yi gën a rëy juróom-benn la. Juróom-benn bu jëkk bi mooy at tafsiru bil ma'thur. Tafsiru bil ma'thur dafa am ñaari xaaj. Benn xaaj bi Tabari moo ne ci bopp bi, beneen xaaj bi Ibnu Kathir moo ne ci bopp bi. Tafsiru bil ma'thur mooy tafsir alquran ci li rot ci tafsir alquran ci li rot, maanaam ma'thur buñ ko waxee al athar lañ ci jublu, mu nekk xadis wala nangam. Waaye nag daf ci am kuréel boo xam ni lépp lu ñu wax maa qiila fil baabi ñu wax ko, lu su wax ci bunt bi rek ñu indi ko. Tabari moom boo xoolee tafsiram day indi taarix, indi israiliyaat yi, indi xadis ya, indi aqwaalu saxaaba yépp, da koy bombardé yépp indi ko. Loolu kon masuur la boo xam ni masuur la. Boo demee ci Ibnu Kasir moom yitteem nekkul indi asar bi, mais wéral asar bi ñu wax ci aaya bi. Nga gis ne leen day bàyyi fële tafsir dugg ci sanad bi, ba boo ko dee yër boo amul yitte sax nga ni Ibnu Kasir mi tafsirul sana fulaan an fulaan wa fulaan wa fulaan wa kaza wa kaza wa kaza, xadis bi nangam, xadis bi jële nañ ko cat gi nangam, nekk ci xadis bi ba génn gaamu xadis bi, léegi dugg ci sanad bi pour génne lu wér ci ba bunt bi, bi asar la, bi asar la. Mais boo xoolee kon tafsir bil masuur moo am ay islaaxaat ci biiram. Islaaxaat yi ki ci ëpp doole ko def mooy Ibnu Kasir. Leer na, muy benn école waaye ñaari ittijaax ci benn biir école bi. Am lu ñuy tudde ak tafsir al lugawi awil balaaxi. Waxoon naa ci tàmbali waxtaan wi, Abu Hayyan ak Zamakhshari. Zamakhshari da nga koy dugal ci ñaari tafsir, ak tafsir al aqdi ak tafsir al lughawi. Tafsirul lughawi mooy ñi nga xam ni ay littéraire lañu, du ni ñoom gëmuñu alquran wala gëmuñu sunna, danañ koy indi, danañu indi alquran, danañu indi sunna, waaye dañuy gën a xóotal ci madluulu lafz bi, ba boo jaaxlee ci ñoom ngay dem, même buñ dul sa sëriñ, lañ lay waxit keneen du la ko wax. Zamakhshari soo ko weddee tam, boo jaaxlee ci baatu lafzul quran moom, boo demee ci moom mu wax la ca lu la sa sëriñ waxu. Abu Hayyan noonu la demee, Ibnu Arafa noonu la demee. Mooy kon école bi nga xam ni luga bi lay gën a sukkandiku, am at tafsir al fiqhi, at tafsir al fiqhi moom ñi nga xam ne dañuy sonn ci ahkaamu mu tuddati ayatul ahkaam, ku mel ni Qurtubi ak defe naa Baghawi ak Xaazin. Boo xoolee ñooñu tam école la boo xam ni lan la aaya bi di joxe ci àtte fiq moo ko gën a ñor lu dul loolu. Ba boo amee masalam fiq bëgg cee gàggantiku ci ñoom, boo demee ci ñoom lan la ca yaatalal keneen du la ko ci yaatalal. Am at tafsir al aqdi, chia yi tafsir nañu, Zamakhshari mi nee nañu tafsir bi mu'tazili la. Boo demee ci Fakhruddin Razi nee nañu moom it tafsir bi daa am yooya, léeg-léeg da ci ëppante, léeg-léeg da ciy gën a yaatante. Mooy waaye mooy ak tafsirul aqdi comme école la ñuy wax, maanaam bi nga xam ne day sonne aqida. Boo demee ci Alusi itam tafsir bi dafa sufiyanke, moom it ci aqdi lañ koy tudde, ak ruuxul bayaan ak ruuxul maani. Ñaari tafsir yooyu yëpp boo ci xool da ngay gis ni day jël aaya yi nga xam dafa jëm ci tarbiyatu nafs, xóotal ci, jox ko àqam lu ëpp li muy jox yeneen aay, parce que maylu bi mu am la. Waaw, bi ci des bi ñuy mujje mooy at tafsir as siyaasi. Loolu Sayyid Qutb rek lañ ciy tooñ, Sayyid Qutb rek la ci gaañu nit. Dañ koy tooñ nag xaqiqatan, mais lim def mooy li gaañu def rek, liñ def rek la def. Ñoo bokk ñoom ñëpp, ñoo bokk bàkkaar. Kenn ku ci ne da ngaa dëppoog sa jamono, wax ak sa jamono. Xam nga Tabari bi muy tafsir dafa fekkoon ñu nekk ci asru tadwin, jamono ji nga xam ni dajale asaarul quran, asaarul islam moo nekkoon ci kuréel yëpp. Boo demee ci quraa yi loolu lañ doon def, boo demee ci muhaddisun loolu lañ doon def, boo demee ci waa taarix ñëpp loolu lañ doon def, mooy dajale li jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa dara laneen di ci dugg. Loolu la ñuy tuddee asru tadwin. Mais asru tadwin googu dafa feeñ ci Tabari, lépp la fi indi. Ibnu Kasir li mu jamonoon teel moom xaafis la, dafa feeñ ci tafsiram. Amul benn mufassir boo xam ni sa may, sa muyul, sa formation, sa jamono ak li xewoon sa jamono feeñul ci sa tafsir yi, amul. Parce que nit moo mënta génn, al insaanu Ibnu zamanihi wa Ibnu mujtamaihi wa ibnu biatihi, mënta génn. Mënoo nekk Tuubaa gii di wax loo xam ni ca dum tuddati dëkk bu xewagul la fii ak junni at ci kanam la ñuy dund nga di ko wax, mënoo ko. Li ñuy dund Tuubaa gii ngay wax, léeg-léeg nga laal ci loo xam ni ki la xam day xam ni kat nangam ngay wax, parce que contexte bi la. Sa itam bi mu ñëwee loolu la fi fekk, dafa dajanteeg jamono joo xam ni idéologie dañuy tampalo, colonialisme am, impérialisme am, révolution yi ñëw am, ay Union soviétique nekk fi nga xam ni yooyu mi ngi ci, mu ñëw di xàll masaakilu jamonoom min xilaali al Quran al karim. Donc moom te moo gën a maanu ñu bari nag, parce que waxul ni dafay tafsir alquran, daf ni moom dafay dégg jamonoom fi zilaali al Quran. Xam nga ki ni day tafsir, kooku dafa def directement ci texte bi lay fi ne, daf ni moom dafay dégg jamonoom fi zilaali al Quran. Néew ma pour défendre Sayid nag, mais dama lay wax rek école kii yu tafsir yi amu ci bu ci set ci sa jamono. Madaaris yi li koy conditionné moom mooy boroom tafsir bi fu mu toll ci xam-xam, yan bagage la am, lu mu dund, yan muyul la am, ban mazhab la am.
ak yan bagage la am. Loolu mooy déterminer tafsir. Kon tafsir xam-xam la boo xam ni boo bëggee maandu da ngay yaatal loo ci jàng te bañ a tënk sa bopp ci tafsir. Boo bëggee maandu, parce que lu ne am na ku ca gën a raw ci tafsir yi, ndax Alxuraan moom mel noonu, moom la Yàlla def muy loo xam ni junni nit mën nañ ko jàng, ku nekk dégg ca la nga ca dégg. Alxuraan a mel noonu. Léegi ittijaahaatu tafsir moom la ñuy mujje. Ittijaahaat yi mooy yi dégagé wu xaw na jege ak madaris, waaye madaris nag dañoo bind tafsir am manhaj donnonte ko di ko doxal, loolu mooy madaris. Ittijaah nag moom du madrasa, mais ci nit ki lay nekk. Ittijaah ci tafsir, awalan nga ni al ittijaah as siyaasi, al ittijaah as suufi, al ittijaah al aqadi ak al ittijaah al intihazi. Intihazi yépp ittijaah la, mooy ñiy sóobu ci Alxuraan di ko jàng, di ko jàngat, di ko tafsir, lan moo leen di ñuluk, bu ñu waxee waxi wolof, lan moo leen jóo wala moo leen ñuluk ci sóobu gi ñu sóobu ci Alxuraan. Am na ko xam ni intisaaran li mazhabihi, dafa am mazhab maliki la wala shafii la wala xanbali la wala shii la, loolu moo ko dugal ci dugg ci Alxuraan. Bu koy jàng nag, lépp luy tax mu gañe nekk ci dëgg, loolu lay demee ci dégg na Alxuraan. Kooku bu ñëwee mooy wi ñaar aay yi jëmale ko ci boppam. Léeg-léeg mu jàng ko sax njàngin wu ëpp a dégg. Am na koo xam ne nag politicien la, dafa bëgg wax ak nit ñi, gañe seen yëg-yëg, mais buy dugg ci Alxuraan day seet li nga xam ne bu ko waxee jël xelum diw. Waaw, moom duma ci sori ndax léegi ñu ni gaañu bañ demee daara kaamil dañ fa doon xuloog ñii, dañ fa doon def nangam. Waaye li may junj xam ngeen ko. Alxuraan dafa am ñu am fit, am fit goo xam ni àgg na ci luñ bëgg layal dañuy jëlub aaya layale ko ci, bu ko dee firi bu ko dul firi. Pour lan? Gagner conscience ki ngay waxal. Loolu ittijaax bu bon la, intihaaz yi lañ koy tudde. Te Alxuraan dangaa waroon jàng ko, di xool waxi Yàlla ji fu mu jëm nga jëm fa, waaye waroo ëndaale yow sa jëmuwaay ci Alxuraan. Gis nga Moussa ba ko Yàlla day wax jox mbiram ko kàddoom, da ko ni summi say dàll. Xam nga ay dàll ku ko sol mooy am na fooy jëm, ku sol dàll rek am na fu mu jëm, waaye boo summee say dàll jëmatoo fenn. Yàlla dana ko summil say dàll. Boo summee say dàll ba nga xam ne jëmatoo fenn, ma doog laa yónni nag man. Waaye kuy ñëw ci man, boo bëggee ma yebal la fa ma bëgg, doo sol say dàll, bi maanaa doo takku bëgg a jëm fenn. Soo takkoo ba dëgër, mel ni da ngay paree jëm barab sàngam, ñëw ci sa kilifa, mooy kon yow bu la yónni woon fu dul barab sàngam doo dem, ndax yaa dogal sa bopp yow fi ngay dem. Déedéet, dangaa waroon a ñëw def tànki neen. Bu la nee demal tool, nga xam daal di tool ngay sol wala déet. Bu la nee demal marché ba, nga xam ndax mbubbum marché ngay sol wala déet. Nga doog a xam fa ngay dem. Alxuraan boo fay ñëw loolu la bëgg, mooy la muy wax ci fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma la yajiduuna fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Wa yusallimu tasliman mooy ñu nangu ak nangu. Ñooy ñëw itam indil la, taajal la seen yëf, nga nag nga àtte. Am na ittijaa tabarruki, loolu it ci ñun ñii la, mooy jubluwaay boo xam ni yow da nga jàpp ni Alxuraan rek lu ñuy barkeeloo dong la, du lu ñuy jëlee xalaat, du lu ñuy jëlee njàng, du lu ñuy jëlee ay ndigal.
Ñooñu ñooy wàcce kaamil di ci def xaalis bu bari, te dëgg-dëgg bu ndigalu alxuraan ñëwee duñ ko jëf, jéemu ñoo xam sax li alxuraan wax, jéemu ñoo xam sax li alxuraan wax. Waaye nag mën nañoo wàcce kaamil, mën nañoo jël kaamil alxuraan defar ko ba mu rafet, parfum ko ba mu nooy, ba mu neex, raxas ko morso bu rafet, aj ko ca kaw di ko warmaal. Waaye bu jëf jafee nag duñ ko jëfee. Barkeelu googu tam moo ñëw ba ci daara yi. Nga gis donga daara boo xam ne baayam da koo indi ngir dafa dégg ni ku njëkk a jàng alxuraan sa xol day, sa xel day ubbeeku nga mën a jàng. Mu bëgg mu njëkk a jàng alxuraan ba xelam ubbeeku jàngi français. Kon kooku day jéem a nax Yàlla, day jéem a nax Yàlla. Mooy Yàlla ubbil ma xelum kii, bu ko ubbee ma njuuy la, jàngal ko li ma bëgg, mais duma ko jàngal li nga bëgg yow. Loolu yëpp ittijaa la boo xam ne ñun ci la ñuy taamule alxuraan. Nga xam ni bari na ku ñëw ci daara ji jàng siwut, day wut si kiis, mais jàng siwut. Ñun ñu yor daara ñun xam nañ ko, toujours ci la ñuy dund. Jàng siwul, ki jàng si alxuraan dafay ñëw pour jàng ko, man ko continuer ca xóotal ab xam-xamam, nekk ab sëriñ wala nekk loo en tout cas daal continuer ca. Waaye su fekkee da ngay jàng alxuraan pour bëgg a mën a jàngi leneen, kon yow alxuraan taxulaa jóg, da nga koo def ab jumtuwaay, escalier jaar ci pour dem ca leneen la. Ndax da ngaa dégg ñu naan ñi jàng alxuraan seen xel day neex, dañuy am ay note, ñoom Cheikh Anta Diop ca daara ja lañ jóge woon. Yooyu nga dégg ñu ko wax rek nga ne damaa bëgg sama doom mel ni ñoom, kon na jaar fañ jaaroon. Loolu xeetu tappale la rek, xeetu tappale la. Ittijaax bi yaatu na, def naa ni waxtaan fi lañ koy tëjee. Suñu bu ko bëggee tënk daal mooy alxuraan da nga koy taarif, tafsirul quran, xam lan mooy tafsirul quran, andi nañu yenn ci tafsir yi, ci taarif yi, xam lan mooy usul yi, mooy sukkandikuwaay yi, xam masaadir yi mooy fa ñuy jëlee tafsir, waaye xam itam ittijaa école yi, madaris yi, xam ittijaahaat yi. Am na loo xam ne dafa personnel, bëgguñu ci woon a dugg, mooy shurutul mufassir. Waaye day lii dafay làmboog moom, parce que boo mënee usul yi matal nga, ndax boo gisee ñu ni dafa personnel mooy daf ci am wàll goo xam ni gu zaati la. Ndax kii tafsir alquran day matal usul yi ba pare, shurut yi ba pare, am nag loo xam ni wàllu axlaaqi la, jikko la ci moom. Ndax am na koo xam ni mën naa jàng lool waaye dafa sant ñang. Mën naa jàng nag waaye dafa sant ñang, day manipuler ak di def ay yëf yëfaan ci biir. Kooku di manipuler dañ naan matalul charte booba. Am na charte yu matal, mais boobu moom matalu ko. Am na koo xam ni mën naa jàng lool waaye làmmiñ wi leerut. Ñaata nit ci ñun nga gis boroom xam-xam? Man amoon naa sëriñ Mauritanie, bul du Malik la tudd, moo raw Mauritanie ci ilmul qiraat, waaye buy wax dafa dër ba doo xam li muy wax, da ngay sonn pour xam li muy wax. Waaye boo ko xamee xam ni moo raw ci ñu mu jamonoon teel. Waaye bu taxawoon di tafsir alquran doo ko dégg. Il faut nga nekk kon ku mën a leeral li ngay wax. Ragal Yàlla gi mooy jur li ngay wax muy dëgg, ni nga ko xamee fa nga ca yam nga yam ca, la nga xamul nga nangu ni xamoo ko, ànd ak nit ñi gëstu ko, am fidélité. Fidélité bi mooy lii fànn gi nga tiim du sax fànn, moomoo ko, amoo ci sañ-sañu dogu ni nangam ji la Yàlla jublu, amoo maqaama moom. Ñi ko am ka ca jiitu muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangaa war a xam lam ca wax. Ñeneen ña ca des diggante ba saxaaba ya ak ña Yàlla may ci boroomi xam-xam ak wali yoog ñëpp ñu sañcee wax lañu wax, nga am yitte yi dajale ko. Soo ko defee rek bis buñ la poñee nga ni diwa ko wax, kenn du la def dara. Lii ma wax kat Sëñ Tuubaa ko wax, yii da nga ciy génn. Waaye boo nee maa ko wax, di jéem a dëgër fit naan damaa bari xam-xam ak damaa nangam, lu ne mën na la cee dal. Ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaare ñëpp, Xawma ndax li ngeen bëggoon andi nañ ko wala déet, waaye ñu li ñu xalaat rek di mën naa am njariñ ci mbokki jullit yi, loolu lañ doon andi. Di delluwaat sant waa barab bi ci taxawaay bi, sant mbokk yi nga xam ni jàkkaarloo nañ ñun di ñu déglu ak ñi ñu doon topp ci réseaux sociaux yi, di wax Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, di ñaanal kilifay barab bi itam ak dëkk bi ak réew mi Sénégal, li fi xew ci fan yi yàlla def muy jàmm, jàmm ju sax ju dul dellu gannaaw, di njariñal réew mi yépp, dëkk bi am jàmm, sedd, nit ñi liggéey, jaamu Yàlla, Yàlla nangul na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ramadan bi Yàlla na ko Yàlla nangu, képp ku ci jàng wala nga ñaan ci wala nga naafila ci, Yàlla na ko suñu borom nangu te jéggal ñu rëcc rëcc yi, njuum teyeeg gàttaj lu geek yépp, ak wax léeg-léeg ñu sànni xeer kenn keeg yooyu yépp ñu ngi koy jéggalu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Tahir, yaakaar naa jataay bi moom solo si ñun ñëpp ko yëgandoo. Dafay mel ni ki rek manes naa wax ne dafa ñëw ngir joxe ab bind, ndax wax dëgg Yàlla li mu doon wax solo si foo ko takk weesu na ko. Bi ñu tàmbali sax maa ngi laaj sëñ Ousseynou naan ko waxtu wi ñaata la, mu ne ma 45 minutes, muy 45 minutes. Waaye bi nga tàmbalee jataay bi am gi solo tax na daanaka boo doon dem ba timis sax daanaka mënees naa bàyyi wax ji rek muy dem, ndax am gi solo foog takk wees na ko. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay jàngkat, yaakaar naa ñu baree bari ci ñun tey am na bind yoo xam ne jëlaat nañ ko. Kon dañ lay ñaanal suñu borom sàmm la te aar la, dëgëral la te kàttanal la, sàmm la. Wax dëgg Yàlla li nga jot a wax fii daanaka manees naa wax ne jaaraat ci sax di ko indiwaat loola sax man dama ko mënut nag far benn, wax dëgg Yàlla dama ko mënut. Waaw, bu ko defee daal moom jataay bi am gi solo foog takk wees na ko, Oustaz Tahir. Bu ko defee kon day ñaan rek nga daje ci ak ngërëmal borom bi. Bu ko defee xam naa ne man damay ñëw rek ci li nga xam ne mooy laaj yi ngir waxtu wi ñu njëkkante ak moom. Oustaz, dafa am koo xam ne dafay laaj mu ne lan moo tàqatle la ñuy tuddee riwaayatu Warsh ak la ñuy tuddee riwaayatu Xafs. Waaw, lan moo leen tàqatle dal? Waaw.
Nga bëgg may tontu laaj par laaj? Ñuy tontu noonu rek.
Waaw, ndax damay bañ bu ma waxandoo yëpp xëy na mën naa.
Ñu ngi jàngale ci barab bi nag li ko teqatle alxamis bi ne bu ñu jógee ci koor gi incha allah ku fii ñëw boo jokkoo ak sëñ Ousseynou di nga mën a xam loolu. Waaye ci tënk, riwaaya Warsh riwaaya la, Xafs riwaaya la. Riwaaya mooy 20 riwaaya moo am mutawaatira, 10 qiraa wala 10 maqra am. Maqra nag mooy imaam bi nga xam ni dafa dajale saxaaba yaak taabi'una ya ci njàngin, daa di ni lii kat maa ko jëlee ci saxaaba yaak ña doon jàng ci kanam yonent bi, nii la yonent bi daan jànge. Buñ ko boolee loolu mooy imaam. Loolu am nañ ci 10. Naafi nag imaam la. 10 ñi juróom-ñaar yi moo ñëw ci charte bi, 10 yi moo ko mottali, kenn ki mi ngi ci charte bi, yeneen ñaar ñoo xam ne ñëwuñu ci charte bi. Waaye 10 yi xam ci ñaar day am solo, mooy Aasim ak Naafi, ndax riwaaya bi ñuy laajte ci ñooñu la jógee. Aasim ñu ngi koy tudde Ibn Abi Najud al-Kufi, mi ngi am ñaari taalibe, kenn ki tudd Shu'ba, kenn ki tudd Hafs. Hafs mooy solo kenn ki solo ci Aasim riwaaya. Riwaaya mooy nettali, nettali ni imam bi daana jànge ni. Warsh benn imam bu ñuy tudde Naafi, moom mi ngi tudd Abu Nuaym Abdurrahman ibn Abu Ruaym al Asbuhani, mooy Naafi. Mi ngi nekkoon Medina, nekk imam ca Medina di jàngale alquran. Ñaari taalibeem, kenn ki moo tudd Warsh, kenn ki tudd Qaaluun. Warsh égyptien la, Mi ngi tudd Saïd Ibnu Usman. Warsh dafa amoon, dafa xawoon a am jib joo xam ni da ko weexal ba mu weex tàll. Weex weex googu nag moom dafa am picc mu weex mu mel noonu, sëriñam daan ko dàkkantale comme daara yi ni ngeen di dàkkantale rek, xam nga daara yi moom dañ ko mën dàkkantal boobu topp ko ba ñu koy tudde Warsh, mais mi ngi tudd Saïd Ibnu Usman. Qaaluun mooy seexam. Qaaluun moom it ab dàkkantal la, mooy Jayyid. Jayyid Abdurahman la tudd, waaye baatub Jayyid mooy Qaaluun, mooy njàng mu dëgër mu daan jàng. Kon Warsh moo Qaaluun ñoo bokk sëriñ, sëriñ ba mi ngi tudd Naafi, mi ngi tudd Naafi. Xafs moo Shu'ba ñoo bokk sëriñ, sëriñ ba mi ngi tudd Aasim. Aasim ak Naafi ak Kisaa'i ak Hamza Ibnu Abi Amrin Ibnu Amirin Ibnu Kathirin, ñii ñooy sëriñ ak Kisaa'i tudd naa ko, ak Hamza tudd naa ko. Ñii ñooy sëriñ yi nga xam ni ñooy aimma yi jële ci yonent, ci ñi jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf oustaz, leer na. Kon boroom laaj boobu yaakaar naa alxames ni ko oustaz waxee, xëy na day bu gënee jokkoo ak sëñ Ousseynou dana am yu baree bari yu mu ko ci leeral, bu koy teewee dana ci mën a xam lu baree bari. Beneen bi kii dafay laaj mu ne ndax mën nañ dund ak alquran di ko jàng ci lu dul ñu koy tafsir?
Waaw, alquran moom ki ko mën a tafsir ak ki ko mënta tafsir yépp da ko war a jàng. Muy téere boo xam ne ñàkk gee man moom du tee nga war koo jàng, ñàkk gee comprendre it teewut war nga war koo jàng. Mooy téere, benn téere boo xam ni boo ko jàngee xaraf yi am ci li nga ci am, li ci yonent bi digge xam ngeen ko ci ay yiw ak i barke. Kon boo ko mënta tafsir it di ko jàng takkook moom ak jaamu Yàlla bu kawe la. Soo ko mënee tafsir nag boole ko di ko jàng, loolu yiwu yokk la rek, yiwu yokk la rek. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na de benn aayab alxuraan bu ñu tafsir comprendre ko xam la muy firi moo gën nga wàcc kaamil. Wa ayatun waxidatun tudubbirat tafuuqu xatmatan laha minhu xalat, loolu la wax ci Masalik. Kon nag tafsir alxuraan, dégg ko alxuraan ne afala yatadabbaruna alquran, kitaabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi, day ko wàcce ngir lan? Ñuy settantal ay aayam. Kon tafsirul quran moom du rek toog ci téere bi di tafsir, déedéet, settantal, di xalaat, jëfandikoo xam-xam, di laaj ñi la tane. Loolu mooy tax dégg gi. Loolu moom mag ñi dañ ko digle lool nag.
Waaw, jërëjëf oustaz. Léegi kii dafay laaj mu ne alif lam mim saad, alif lam mim, alif lam ra ak yu ni mel, yooyu nuñ koy firee?
Laaj na la doy waar de. Waaw, doo ma dugal. Magum jëmm nga dugal ko ci lu mu xamul de. Naa la nettali li ma ci jàng. Njëkk njàngin wi mooy xuruful muqattaa, daf ci am benn benn, ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent, juróom juróom. Benn benn mooy qaaf, sood, nuun. Ñaar ñaar mooy yaa, siin, taa, ha, mooy ñaar ñaar. Ñett ñett mooy alif, laam, miim, ñett ñett la. Ñeent ñeent mooy alif, laam, miim, ra, wala alif, laam, miim, sood, wala taa, siin, miim. Taa, siin, miim sax ñett ñett la. Ñeent ñeent, juróom juróom ñaar la, mooy kaaf, ha, ya, ayn, sood, ha, miim, ayn, siin, qaaf, mooy juróom juróom. Noonu la dikkee: juróom juróom, ñeent ñeent, ñett ñett, ñaar ñaar, benn benn. Lu muy firi, ñetti école ñoo ca xotti ko, ñetti école. Benn, ñenn ñi dañoo wax ni allahu a'lamu bi muraadihi, Yàlla xam lu mu ci jublu de. Ñooñu nag moom kenn du leen poñe. Ñenn ñi wax ni ay turu Yàlla la, ay secret turu Yàlla la. Ñooñu ñoo dem ba ci ñaan ya dañ ko ciy dugal. Ñaan yu bari boo koy jàng da nga ciy gis alif lam mim wala xee mim wala yooyu. Boo demee ci téere naan gu ñuy wax xisbul bahr, Xaamim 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 xummal amr wa jaa an nasr fa alayna la yunsarun xaamim ayn sin kaaf kaaf kaa ya ayn sin. Ñu koy ñaane ñooy wax ni ñooñu ay secret yi tur Yàlla la. Loolu moo tax ñu di ko ñaane. Muy benn école. Beneen école bi ñoo gën a dëgër fit, waaye ñoo ëpp xam-xam nag. Dañoo wax ni Yàlla day wax ak jaam ñi ni leen xarafi arab yi ñuy waxante ngeen ni yonent bi daa sos téere bi, xaraf yi ñuy waxe ci arab mooy araf yii, te yonent indi na ci jële ca Yàlla lu ngeen mënta wax. Dafa mel ni nga ni nit a ba ja mooy xaraf yi nga xam ni ci laay làkke lii may wax. Yow nag a ba ja da am nga ko ni ma ko amee te mënoo cee indi li ma ci indi. Ñu ni ijaaz la. Liy firndeel ijaaz ji mooy saa yoo gisee loolu yéeme nag, loo xam ni ab qaayida la ñaare ci shaz. Saa yoo gisee xaraf yi baat ba cay topp day wax ci alquran. Alif lam mim lum ci teg zalikal kitaab. Alif lam mim ja ca topp lum ci teg, waaw lum ci demal anzala alayka alkitab. Alif lam mim saat lum ci teg, alif lam ra lum ci teg, yépp alquran. Ta sin mim kaaf ha ya ayn saat lum ci teg zikru. Xaamim ayn sin qaaf xaamim yépp lu ci topp tanzilu wala ayatun. Léegi ñaara ca shaz. Yaasin lum ci teg wal quran al hakim. Taaha lum ci teg ma anzalna alayka. Seetlu nga de. Kon boo ko xoolee muy daanaka lim bu bari boo xam ne saa yu ko ëndee demal ba ci xaaf xaaf wal qur'ani, waaw sood nuun wal qalam yépp day ñëwaat ci kitaab. Ba mu des ñaar nag yoo xam ni dafa taxiir kitaab ca biir. Benn bi mooy alif lam miim xulibati ruum, xulibati ruum. Kitaab ja laa sori ci biir. Alif lam miim axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna, kitaab yi nekk ci biir. Ñooñu wax ni kon ijaaz la, ndax foo fu ko tudde rek alxuraan day bàkku, te saar wuñ ko tudd alxuraan da dafa bàkku. Ñetti école yaa ngi noonu. Boo dëgëree fit nga xool ba nga ñeme nga dëgër, waaye man bi ma jàpp man mooy bi nga xam ne kenn duma ci téye, mooy allahu alam bi muraadihi. Waaw, bii nag jàng naa ko, waaye nag xam naa ko nii di ko nettali, waaye bu dara desul lu téye nag mucc laay wut. Allahu alam bi muraadihi.
Macha Allah, oustaz, leer na. Léegi kii dafay laaj mu ne xam-xamu tafsir moom ndax fardu ayn la wala fardu kifaaya?
Fardu kifaaya la. Xam-xamu tafsir du ñëpp ko war a jàng, waaye ñen nat Yàlla baaxe comme xam-xam yi ci des yëpp rek, may leen xam-xam bi, jumtuwaay bi, temps bi, xel mi, jot gi, yitte ji, ñoo ko war a jàng dimbali jaam ñi. Ah, ndax tam dañ koy jàng di ko leeral nit ñi. Fardu kifaaya la.
Léegi bu ko defee laaj bi ci mujj, xam naa ne mooy waaye ñaari laaj yi ci mujj rek mooy li ñu tuddee tafsir ak tarjama.
Ak tarjama.
Waaw, maanaam li ñuy def fii nii. Moom dafay tudd tafsir, nga xam ne da ngay jël téere bi di wax baat di firi, nga xam ne day mel ne ki da ngay sukkandiku ci ay Ibnu Kasir, ay nangam ay nangam. Loolu tafsir lañ koy tuddee wala tarjama? Maanaam ñaar yooyu lan mooy seen wuute ñoom?
Ñaar yi dañuy roofaloo. Ñun li ñuy def nii ci Sénégal, ñaar yépp ngay def, ndax bu may xool téere bi Ibnu Kasir, di xool li wér ci alxuraan ak lim doon di ko jàng, loolu maa ngi ci xam-xamu tafsir. Su may jéem nag di ko sottante ci sama làkk ba nit ñi dégg ko, boobaa maa ngi ci tarjama. Kon ñaari liggéey yi laa defandoo. Bu doon tey dañoo toog ci école, man maa ngi tafsiral ay ñuy jàng ñoo xam ne seen niveau kawe na, ci arab laa koy tafsir. Mais ñooñu bu may def ak ñoom dama tarjama, damay def arab rek, arab laay wax ak ñoom. Loolu mooy tafsir pur et dur. Maa ngi koy def ak ay kii, ay mbokk yoo xam ni ay kii lañu ni tafsir alquran bi lugha al arabiyya. Boobaa tafsir rek la. Yitte ji bu boobaa jenn yitte la, mooy muraadullahi fi hadihi al aya, jam'u ma qiila wa jam'u nangam nangam, indi wax daal di def synthèse.
Loolu mooy yitte ji. Mais bu dee bu mel nii ñuy def nii ci jataay yi ñuy def, ci jataayu yi nga xam ni yu am la, da ngay boole tafsiraat. Bu boobaa day indiwaat beneen xam-xam, mooy nit dana dégg arab mën a tafsir te du mën a amul langue bi muy waxee dégg ko ba mën caa jot, ndax dégg wolof itam beneen affaire la. Waaw, am na tey jii ñoo xam ne bu ñu boroom xam-xam yoo xam bu ñu ñëwoon Tuubaa di fi waxtaan, kenn du leen déglu, duñu xam sax li ñuy wax, ndax dañoo ne ci milieu boo xam ñu dégg wolof lañ te ñoom dégguñu wolof. Waaw, xam nga ñi nga xam ni lii ñuy def ci ndogu, bu ndogu jotee nga jël mburu def ci dara, jël café, ñu tudde ko ndékki. Xam nga ñooñu dégguñu wolof, ndékki mooy lekk suba, lekkin wi nag léegi lañ tudde ndékki. Gis nga, xam nga dégguñu, ñooñ dégguñu. Ñi nga xam ne dañuy wax baat yoo xam ni baat yi wolof yu setul la ñun mën. Donc kon tafsir ak tarjama dañuy ànd ci réew mu mel nii. Bu dee nag réew mu ay arab di wax, wala ngay làkk arab kese, wala nga nekk ci madrasa boo xam ne seen mustawa arabiya la, bu boobaa dooy jekki di dem ci tarjama ak yooyu.
Kon bu ko defee laaj bu mujj bi mooy li ñuy tuddee xam-xamu tafsir, solo si mu am ci jamono ji, ak it la ñuy tuddee at tafsir al ishaari yi, ndax léeg-léeg ñu ne tafsir ishaari yi, maanaam loolu dëgg-dëgg mooy lan daal? Xam naa ne loolu kon mooy laaj bu mujj bi.
Solo si moom foo ko takk weesu na, ndax xam-xam bu ne day aju ci soloom, day aju ci la xam-xam ba wàcc. Alxuraan ni mu nekk yitte, nekk am solo ci dunduk jullit ñi ba mënta ñàkk ab jullit xam ko, noonu la xam-xamu tafsir nekkee solo, amee solo ba mënta ñàkk. Loolu mooy yitteem, maanaam ku mën a muñ diine mën ngaa muñ tafsir, ndax diine lépp ci alxuraan la jóge. Atte yi ñuy def ak loo mën a jàng ak loo mën a dund, lu mën a doon ci mbaax nga di ko tuddeek mbaax di ko def, boo xoolee cosaan li ci alxuraan lay doon, lay jóge. Kon kooku xam téere bi nga xam ni cosaanu mbaax yooyu fa lay jóge mënta ñàkk. Loolu kon daruri la. Ñi koy def nag ñoo nekkul ñëpp, waaye ñi koy jariñoo dafa war a nekk ñëpp. Ñi koy jariñoo dafa war a nekk ñëpp, waaye ñi koy def man koo def ñooñu xañ na du ñëpp, dañoo am ay charte. Tafsirul ishaar yi junj nañ ko, mooy tafsir suufi. Xam nga ishaara, tasawuf dafay def ishaara. Ishaara mooy communication boo xam ni mën naa bañ a nekk mantuq. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Arkaanu bayti jami al qawmi laa doon bëgg a jàng. Arbaatun minha yuassasu binyaanun wilayaati. Sumtun wa juun tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Baat boobu laa doon wër ci biir xuqa, bil ishaaraati. Ishaara mooy joxoñ, dañ lay joxoñ, joxoñ boo xam ni xañ na sax keneen mën na koo bañ a dégg, ndax ishaara maanaam lu gën a bari ak dégg moo koy indi ak yëg. Joxoñ googu ñu lay joxoñ ci ay maani yoo xam ni ay lataif qur'aniya la, day indi ci yow ak yëg-yëg, day indi ci yow ay li ñuy tudde ay saxanaat. Xam nga charge électrique yi ni muy duggee ci portable di ko chargé, noonu la mën a am ay yëf, ay baat ak i maani yoo xam ni day dugg sa biir xol, yëg loola ba mën laa indi jël. Nun dana nu dal, danañu jàng alxuraan ba yàgg daanu jël ci ay baat. Loolu dafa am ñoo xam ni dañ caa aay lool. Am na ku ñuy wax Ibnu Qayyimil Jawziya, loolu rek lay tafsir, day jël ay baat di jukki lataif ya ca nekk, di la ko di la di la di la di la teg sa bët ci loolu. Loolu Cheikhul Xadim loolu la daan tafsir, ishaaraat la daan def, tombam yi mu doon def ishaaraat la. Waaye moom dafa am particularité, dafa am particularité. Damay bañ mu nekk màggal, waaye danañ ko wax, danañ ko leeral. Cheikhul Xadim dafa fekk benn société bu tudd société wolof di ay ceddo, ñu daan def lu ñuy tudde yoote. Yoote xeetu wure la, ay bant lañuy samp, comme genre mariage la rek yu mag ñi daan def. Buñ toogee ci penc mi suuf su nooy dañuy samp bant yi di yoote. Ñoom Kocc Barma loolu lañ daan def, ay wure xeet yooyu. Société bi mu fi ñëwoon loolu la fi fekk. Moom ci li ko Yàlla may dafa jël wëlbati ndabal li ñuy tudde alqaalabul pédagogique. Dafa jël jumtuwaayu pédagogique boobu wëlbati ko, chargé ko l'islam, di def ay tomb, nga xam tomb yi day xaw a niroo ak kuy yoote. Bu ko defee do wolof bi moom da koy dégg, ki nga xam ne Kocc Barma da ko daan tombal muy dégg, njàngam yëpp ci tomb yooyu la ko daan jànge. Bu ko Sëriñ Tuubaa tombalee xam na luy tomb, waaye tomb bi Sëriñ Tuubaa yi lam ca chargé mooy dégg alxuraan, mooy ishaaraat quraaniya. Léegi loolu mooy ishaara, mooy di jëfandikoo xikma ngir dugal ci xolub nit ki ay lataif quraaniya yoo xam ni day defar ab xolam, da koy yóbbu ca Yàlla, da koy may ay xeeti may yu rëy rëy rëy. Waaye ñëpp mënuñu ko nag, mag ñaa koy def, du yëfi gone. Gone yi moom li ñu war a def rek mooy ni may def, liir téere bi rek, li ci wér nga wax ko, loo ci jàngoon nga ne xawma.
Oustaz de wax dëgg Yàlla am jataay bi am na solo daal. Yaakaar naa da ngay yëg ne xam-xam neex na daal, ndax li ngay wax xam-xam na lool, macha allah. Yal na Yàlla fay yiw.
Amin amin.
Bu ko defee kon jataayu suba bi mi ngi nekk al muamalat al masrafiya al muasira ashkaluha wa ahkamuha, mooy jëflante yi nga xam ne dafa aju ci wàllu banque yi ci jamono jii. Ashkal mooy anam yi nga xam ne moom la am ak atte yi nga xam ne moo ci rot, maanaam jëflante yi ni jëflante ak banque yi ci jamono jii, ay anamam ak atte yi nga xam ne moom moo ci rot. Sëñ Xaadim Mbàkke moom moo koy def. Kon oustaz ñi ngi lay santaat bu baax, waa daara ji ñi ngi lay sant, wax dëgg Yàlla am di ñaan Yàlla sàmm te aar, ndax moom Ndakaaru la jógee ngir ñëw def jataay bi, daa jógee ba Ndakaaru ak ko xam ay activité am ak xataayam.
Dafa am indi ab laaj ci laaj ma ci net ndax mën naa ko tontu.
Waaw, léegi oustaz daf ne dafa am laaj buñ ko laaj boo xam da koo laaj ci kii bi ci téléphone am, léegi ñu may ko rek bu ko defee mu tontu ko.
Bëgguma tudd kilifa gi ma ko laaj, ci dëkk bi la nekk te kilifa la, maa ngi koy nuyu.
Bu defee incha allah
Daf ni sëriñ bu mag bi da daan tere tafsir, dañoo bëggoon nga dikkal ñu ci tere googa. Loolu nag werante la ci ñi ñuy tudde intellectuel murid yu bari. Man de sama déggu laaj, sama déggu bopp laa ci am gu may wax, gu ma teg ci mbindam. Ndax ki tere fi barab, digle fi barab, war ngaa xam lu tax mu tere. Ndax wér na ni Sëñ Tuubaa tagg na xam-xamu tafsir, sëñ bi jàll andi nga ko léegi ci Masaalikul Jinaan wa afdalul ulumi, tagg na ko, tagg na nit ci tafsir wa cheikhuna al mufassirul qur'ani, tagg na tam tafsirul qur'an wa ayatun waxidatun tudbirat tafsirul qur'an. Kon tere lëf ba pare te tagg ko, tagg ña koy def, boo ko déggul da ngay delluwaat ci cosaanal lislaam. Sëñ Tuubaa li mu def mooy li ñuy tudde an nahyul muaqqat, tere mbir gu aju ci jenn situation benn jamono. Xadis yi ñuy jàng nga xam ne lislaam du dem te jàngu nit amul xadis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan tere ci Medina ñu bind ko. Ñu jàng taarix, jàng siira, xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan tere ñuy bind xadis di ko jàng ci Medina. Lu tax mu ko doon tere? Jamono ju ñuy bind alxuraan, bu nit ñi toppatoo bind xadis mën naa am ak jaxasoo. Bi ñu demee ba nit ñi xàmmee alxuraan ba ñu bari mokkal ko ba kenn mënatu caa dugal lu ca bokkul, muy tagg samia nadara allahu imraa samia maqaalati fa wa'aaha kama sami'aha wa addaaha. Maanaam Yàlla na Yàlla nëtëxal kanamuk waajoo xam ne dégg na sama xadis, samay wax, mokkal ko, jàpp ko, joxe ko nam ko jàppee. Kooku xam nga ma ngay tagg kon jàng xadis ak jàngale xadis, te moo ko doon tere fee. Boo déggee loolu ci yonent bi saa sallam, da nga dégg kon Cheikhul Khadim tere gi mu doon tere kii ni ñuy jàng ba tey jii. Man defe naa ni bu fi nekkoon da ko war a tere. Man de bu ma amoon sañ-sañ danaa xaw bu ma ko terewul de danañ def école boo xam ni daal man xam naa ni moom duma ci at mi moom. Waaw, ndax sama coow lu bari lii yëpp at mi mu ma ci, keneen dana ñëw xañ na at mi, waaye nañ def école boo xam ni tey ki matal charte yi buñ ko doon def Sénégal, Ñi tafsir duñ bari, ndax xaw a dégg arab rek téem téere bi rek xaala wax na lahoo ñeel ko la ma jaa ba mu dikkee lahoo mu ni ko nangam. Loolu daa yomb lépp, loolu ku ne mën na ko, ah, loolu ku ne mën na ko. Donc loolu mooy terek Cheikhul Khadim. Kilifa gi laaj bi dama bëgguma tudd turam ndax xam naa bëgg ko. Kon tere googu terek li ñuy tudde nahyu. Tere ci lislaam dafa am nahyu mu aqat ak nahyu mu abbat. Sa soxna si nga denc, rakkam ji dañ la tere, dañ la ko tere, nahyu mu aqat la. Bu fi soxna si nekkatul, tere ga day dindeeku. Mooy nahyu mu aqat. Nahyu mu abbat, kii nga bokkal ndey ak baay dañ la ko tere ba faaw. Kii dañ la ko tere bi xaala, ab xaala, bu xaala ba dañee tere ga dañ na. Leer na? Aywa, bismillah, barakallah.
Ok, jërëjëf Oustaz Tahirou Fall ci waxtaan wu am solo woowu. Ñu ngi lay jaajëfal wax dëgg Yàlla, comme ni ñu koy faral di amal rek ci fii ci Daara Kamil. Di leen fàttali rek ne jamono yi jàll yëpp, chaque alxames day ñëw fii di fi amal ay waxtaan yi nga xam ne jëm ci wàllu tafsir alxuraan. Kon ñu leen koy bàyyiloo xel buñ ko bëggee topp rek, incha Allah rabbi ginnaaw kori danañ ko programme waat, danañ ko yëgal incha Allah taala. Di sant bu baax tamit Oustaz Madiama mi nga xam ne moo doon modéré jotaay bi, moom it ci taxawaayam bu am solo ci daara ji. Comme ni ñu koy waxoon rek, tey conférence bi dañ ko dara jaale woon suñu école Xidmatul Xadim nekk Touba Soura wala Guédé, ci njiital soxna Maam Ndiaye Seck. Xam naa kon dañ koy jox kàddu gi mu indi kàddu école bi, bu ko defee ñu doog a jàll programme suba bi, ñu doog tëj jotaay bi. Kon soxna Maam Ndiaye, bisimilah.
Barakallah, jërëjëf, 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 jërëjëf.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen nuyu lu bari, nuyoo lislaam ba gën a teey muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi tey ziar alxalifatul am li tariqa al muridiya wa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, du ko ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko te defal ko mu mottali naal mi fi naal ba mottali lu kawe njortam, kawe njortu jullit yépp ci ay naalam tañ ànd ko ak moom barakati Cheikhul Xadim. Ñu ngi nuyu sahibal fadila sëñ Muntaxa Jatara lu bari, di ko jox wàccuwaayam, tey nuyu mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci jataay bu barkeel bi. Ginnaaw loolu nag, ñi leen di xamal ne teew nañu fii ànd ak suñuy ndongay daara ci bisu barkeel bi te jeg weeru kooru màgg bi, ci am contentement bu baax a baax, jóge ci benn école franco arabe bu ñu wax Xidmatul Xadim, nekk Touba Soura. Ñu sos ko ci atum 2013, mooy école madrasa ibtidaaiya la, di commencé yi ba CM2. École bi nag nekk na école boo xam ne jox nañ ko yitte bu baax a baax. Saa boo xamee ne waxtu def shahada ibtidaaiya bi jot na, dañ présenté école bi, ànd ak di ci génn nag ay résultats yu baax, macha Allah. Di sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, di sant borom dëkk bi nga xam ne njàng ak jàngale rek moo nekkoon bëgg-bëggam. Wax na ne njàng moo jàng ak jàngale moo nekkoon ay toolam, te képp koo xam ne bëggoo mu reer fàtte la wala mu añ fàtte la, del dal ci ay toolam. Kon ñi ngi am yaakaar bu baax bi nga xamee ne ni ñoo ngi ci tool boobu, ci sàkku ngërëmal suñu borom ak ngërëmal borom dëkk bi. Te wax na ne tamit ki gën ci nit ñi mooy ki jàng ak jàngale, tax ñu tànn métier bu baax a baax, di ci sant suñu borom bu baax. Ñi ngi tënku nag ci suñ njàngale mi, ci njàngale mi nga xam ne moom lañ sàkku ci dëkk bi, di njàngalem Cheikhul Khadim, ànd ak bind ci plateforme bi nga xam ne ni ñoo ngi doon sàkku képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi te yor fi ay dongo, nga tënku ci seen bëgg-bëgg. Plateforme bi bëgg mooy njàngale mi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bëgg ci dëkk bi, tënku ci Yar ci say ndongo te di leen jàngal jaar-jaar Cheikhul Khadim, bañ xam kan mooy boroom dëkk bi, xam ne dëkk bi dañ fee ñëw ngir jëm Sëñ Tuubaa, jokk ci moom, te xam ne képp ku nekk ci dëkk war ngaa tënku ci la boroom bëgg. Ñu fas yéene ci tënku di jàngale am njàngalam, di ci yar suñuy ndongo incha allah. Ñaan su borom jàppale ñu, jàppale ci mbooleem ku ñu àndal métier bi. Ñoo ngi jàngale téere yi nga xam ne yëpp plateforme bi jox nañ ñu ko, ànd ak di ci farlu suñ kem kàttan. Di kontaan bu baax nag ci fekk giñ fekk jataay bi, te buñ sañoon tam saa bu ne buñ ko wootee daañ ko teew ba keroog weeru koor wi di jeex. Xam naa yitte ji ak tënk-tënk jamono ji moo ñu ko dul may, waaye buñ sañoon saa buñ fi wootee dañ bokk ñu koy teewe fam tàmbale ba fa muy jeexe. Di sàkku nag ginnaaw si tey boo liggéey buñ amatee benn temps rek dina ñëw di fekk si jataay bi incha allah. Di ñaanal ki doon def waxtaan wi, sëñ Tahir, suñ borom yokk xam-xam bi, guddal fan bi te wéral ko. Di kontaan bu baax ci waxtaan bi, xam ne dolli ko nañ ci bu baax a baax a baax, di bind jël nañ ci ay bind yu bees sax macha allah. Ñaan suñu borom dolli gudd fan ak wér ak mbooleem bépp jullit bu yëngu ci yooyu lépp incha allah. Di ñaanal mbooleem ku teew ci jataay bi, suñu borom dool ñu gudd fan ak wér te nangu ñu jaamu Yàlla yi, jéggal ñu rëcc rëcc yëpp, ñu yàgg koo teewe barke Cheikhul Khadim. Jéglu baax ci kàddu yi yëg suñu kanam kilifa yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waa kay, jërëjëf soxna Maam Ndiaye Seck ci turu école Xidmatul Xadim bi nga xam ne tey moom lañ dara jalal conférence bi, mu nekk conférence bi nga xam ne oustaz Tahirou moo ko doon amal fii ci daara ji. Di leen fàttale comme ne ko oustaz Madiama waxee, suba ñu ñëw ci 20 fan ci weeru koor, tombé le 31 mars, ñu am thème bu am solo muy le traitement bancaire contemporain, leur forme et jugement, ñu war ca ànd ak Serigne Khadim Mbacké. Kon suba ci waxtu wi lay am ci même heure. Di leen sant bu baax ci seen teewaay fii ci barab bi, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir ba suba ak jàmm. Kon naa dañuy taxawal foofu rek, waajal waxtu julli bi incha allah taala. Kon ñu dox tàll loxo jox oustaz Tahirou mu def ñaan ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام شر فاز الذين فازوا على سيام شر